Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barkeb Serigne Touba. Maa ngi man la Serigne Saliou Thioune ndigal bu Cheikh Béthio. Ma fas yéene bëgg a yëkkati kàddu jëmee ci waxtaan wi. Tey sant bu baax di jëkkee ab nuyoo ci ñi nekk ci groupe bi yëpp, te di samay magi taalibe, ñi di samay sëriñ. Di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëriñ Sohibou, di ko sant ci xalaat bi mu am ci boole ma ci waxtaan wi. Ma ko ci sant bu baax a baax a baax. Xam naa sax tuuti naa lool ci tàbbi ci groupe bu mel nii, groupe boo xam ne jataayu xam-xam la, xam-xam jëm ci sëriñ bi. Ah, bis bii nag ngeen taxawal muy waxtaan wu jëm ci sëriñ Saliou. Wax dëgg yàlla dañ ci mën a tàbbi ngir lan? Daal sëñ Saliou man doon tuut ci laa ko tàmbalee ràññee. Ñu mu muy ànd ak man di dem di ko siyaare ji, ñuy dem di ko fekk Thiès, kër angal sëñ Fàllu, di ko fekk daaray got, di ko fekk xabaan, di ko fekk ci daaray sowom yooyu nga xam ne mooy daaraam yu jëkk yi. Jamono yooyu nag day mel ni sëñ Moustapha Gaye mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Modou Gaye ak sëñ Abdoulaye Gaye mi nekkoon ci kër ga, day mel ni jamono yooyu moo nekkoon bëkk néeg ba. Kon xam naa li may wax yàgg na. Mu mel ni it ràññe woon naa ci wetam ay mag yoo xam ni ku mel ni sëñ Mbàkke Fadiama, ku mel ni sëñ Saliou Touré, ku mel ni Baye Moustapha Sy, ñu bare bari rek ci ñoom ma man leen a lim. Jamono yooyu, ci jamono yooyu laa tàmbalee xam sëriñ bi. Sëñ Saliou nag moom daa wane boppam, wane na boppam ci ndaw ñi, wane na boppam ci ni mu def ak sëriñ Béthio. Waaw, max fekk ku mel ni sëñ Béthio nga def ci moom li nga def ci moom, ba loolee di wëy ba tey ba ñuy mën a waxtaanee loolu. Ah, loolu rek buñ ci yemoon rek mën nañ cee wax lu bare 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 digganteem ak sëñ Béthio, ci karaama yu mu def ci moom, tawfeex gum ko defal, ndimbal lum ko defal, ba loolee mu doon wax di ko junj naan nañ ma jox mag ñi, nañ ma jox ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ Touba daan def ci mag ñi. Mu mel ni lu mel noonu jaar na ci ak sëñ Béthio, samp ko, def ko noonu yi mu ko def ba tey jii. Loolu wesaaroo ci àddina. Nga dem bitim réew, boo demee fekk fa ku koy wuyoo, nga dem Chine fekk fa ku koy wuyoo, nga dem Amérique fekk fa ñoo xam ni yu jóge nañ ci seen diine tàbbi ci diine yi lislaam, ndax moom muy liggéey bu am njariñ bu yaatu. Moom day xam naa Serigne Saliou day sant ko rek kan war moom, ndax noonee mu daan def ak dongo yi. Boo demee ca daara ya, jamono yi ñuy gor xelkom, maa ngi koy fàttaliku, te mu boole woon sëñ Béthio ak sëñ Modou Aminta Fall, jamono yañ daan togg barigoy sombi ya ca xelkom foofee, noonee mu def xelkom rek war naa tax ñu xam ni kii sëñ Tuubaa def na ci moom loo xam ne def ko ci kenn. Kon maa ngi sant bu baax, di bëggaat lool, di tàbbi ci groupe bi, di bëgg lool ci nii ñu ma xalaate ba bëgg ma boole ma ci liggéey bi. Maa ngi sant bu baax, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, sëñ Touba defal la tawféex. Di santaat bu baax nag sëñ Abdou Samad, waaw, di ko sant bu baax a baax a baax.
Bëgg naa lool Mbàkke, maa ngi siyaar tey sant. Xam naa wax ji moom bëggoon naa sax mu gën fee yaatu, ndax mën naa indi ay témoignages yu bari ci Serigne Saliou, waaw, ci lu bare bari ci lu ma xam. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, jërëjëf. Xam naa ci kanam naa jéem a dugaat sax.